أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Ginnaaw biñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa adduna bi yëpp, di leen ziyaar, di leen baalu aq, di leen baal aq, di leen xamal ne leen nag ñu ngi ñëw ci suñu émission koor gi. Waaye émission koor gi ñu ngi dalal suñu sëriñ, suñu xarit, suñu lépp di Alxaaji Modou Ba. Alxaaji Modou Ba, ñu jox la nga nuyoog waa réew mi. Bismillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu fii ci seen télé Green TV, di leen ziyaara, di leen ndokkeel fa tabaarakallahu ci koor gi. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital suñu kilifa, suñu baay di Cheikh Seydi Mouhamadul Munir, di xalifa kër Alaaji Ahmad Baro Njegéen radiyallahu anhu, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér, dolli ko kartan. Groupe bii di groupe de réflexion et d'initiative au service de la Hadra Njegéen, ñu gën koo xam ci Green, Yàlla nañ ci Yàlla gën a jàppale si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Oustaz Mouhamadou Lamine.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alaaji, ni nga ko waxee rek, di ñaanal suñu kilifa goog di Alxaaji Muniiru Njegéen, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla yokku wéram ak bépp xalifa boo xamante ni mu ngi ci àdduna bi, Yàlla na leen Yàlla yokku wér, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaanit feebar bi ci réew mi it, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Di joxe it benn dénkaane boo xamante ni kilifa yi ñoo ko dénkaane, ñu daan ne bismillahi rahmaani rahim 787. Lim boobu mooy tolloog boo adadee coronavirus, boo ko adadee lim boobu moo dalay jox 787. Nga def ko bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dina ko fi jëlee ak mbooleem feebar boo xamante ni moo ngi lor adduna bi yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ñu ngi nag ci suñu émission koor gi. Émission koor gi nag di soxla bépp question boo xamante ni nit mu ngi koy laaj, incha Allah bu duggee Green ci kii yu Green, incha Allah dina ko fa gis. Bu ko gisee rek, bu ko laajtee dinañ ko fa tontu. Doon dalalit suñu xarit Alxaaji Modou Ba, di ko laajit Alaaji, xam nga comme que léegi jamono bi dafa xaw a xat, activité yëpp góor ñi ak jigéen ñi ñoo ko bokk. Activité yu ci bari góor ñi ak jigéen ñi ñoo ko bokk. Xam naa ne duggoon nga ci sànq sax, góor gi nga xam ne génne na dara wala nangam, waaye activité yëpp góor ñi ak jigéen ñoo ko bokk. Te yonent bi danaan jigéen ak góor nañu moytu di wéet, ndax bu ñu wéetee seytaane day ñëw ñetteel leen. Léegi nag nga nekk ak jigéen ci sa liggéeyukaay wala activité, benn activité, wala tailleur yi nga xamante ni dañuy jël mesure comme yu mel noonu daal, Yàlla def nga yëg ci dara wala yëgoo ci dara, wala activité bu mu mën di doon boo xamante ni daal seq nga ko jigéen, loolu lan mooy atteem ci koor?
Waaw, fa tabarakallahu, masala boobu nga laaj oustaz day dugg ci makruhatun lis-saa'imi, mooy yi nga xam dañ koo sib ci ki nga xam dafa woor. Mais bu ñu fàtte yi tamit ne góor koo xam ne du soxna ci moom, daganul loxoom jóg jëm ci moom, daganul tamit benn cëram jëm ci ndaw soosu. Premièrement, bu dul sa soxna dafa xaram.
Ah Alaaji, damay gis gars yi comme lu mel ni tailleur yi, bu ñuy jël mesure dañuy jël dënn beeg yëpp ak ginnaaw geeg yëpp de.
Waaw, mais jamono war naa toll fenn. Tey bu dee tey koo xam ne tey Yàlla dimbali na ko mu am ab xippi lool, dana ut xale bu jigéen bu ko fa nekkal boo xam dana mën di jël jigéen ñi, góor ñi tamit mën di jël góor ñi.
Dëgg la.
Même su hôpital yi, da ngay gis jigéen joo xam ni góor moo koy tuuse di xool ëmbam wala yu mel noonu. Yooyu it boroom xam-xam yi war nañu waat defaat ijmaa. Loolu moo tax boroom xam yi daan def ijmaa, di dajaloo, di xool fi jamono toll, ñu natt kook alquran ak sunna, indi ay texte yu bees yoo xam ne du mooy alquran, du mooy sunna, ñu mën koo teg ci société bi di ko attewoo.
Xam naa ni fu ñu joxe ne nuyoo dafa xaraam. Kon nag loolu xanaa moom dañ laa war a rendi kon xanaa, ndax di laal kanamu ndaw si, di defanteeg moom yëpp, ah, te nga ne da nga koy liggéeyal, loolu moom.
Xam nga métier, am métier lu mel ne tailleur yooyu fardu kifaaya la. Bu ko ñenn ñi mënee day wàcc ñeneen ñi. Mais ni ñu formé ay góor la ñu war a former ay jigéen. Tey.
Bu ñu organiser woon réew mi na mu war a doxe, mooy jigéen ñi bu ñuy ñawlu dañuy dem ci jigéen ñi, ñu jëlal leen mesure, ñu yóbbu ko ci góor ñi, ñu ñawal leen. Bu dee góor ñi lañ bëgg, ñu ñawal leen. Góor ñi it bu ñuy ñawlu, bëgg jigéen ñawal leen, ñu dem ci góor ñi, ñu jëlal leen mesure, ñu yóbbu ko ci jigéen ñi, ñu daal leen di ñawal ci góor ñi. Mais réew mi moo nekk foo xam ne neexul waxe. Mais lii moom mooy li nga xam ne mooy li Alquran digle. Léegi nag masala bi buñ koy indi, dañ koy indi ci nit ak soxnaam. Bu dee tey tailleur bi góor la, soxnaam ñëw di jël ci moom mesure. Foofu la masala bi yaakaar naa fa laa koy gën a jekkoo. Bu dee jassati daf see am, maanaam ak jonjoo, mu koy jëlal mesure far am si bànneex, dañuy xool. Bu dee bu musaana def lu mel noonu, loxom bu yeggaan foofu, dana ci génne, dana ci mucc. Boobaa loolu dañ koo sib. Mais bu ko wóoroo ni fi loxoom yegg, fi mu fas yéene yóbbu loxoom, bu fa loxoom yeggee mu génne maniyu, boobaa dafa xaram. Léegi nag ñu del si xool. Bu dee dafa def loolu ba génne masiyu, fay kese moo koy war. Mais bu dof doftoo ba génne maniyu, day fay, day kafaara.
Bu génnee man yu.
Bu génnee maniyu, day fay kafaara. Mais bu dee mas yu la génne, day fay kese, mais du kafaara. Te ñu bëree bëri, oustaz, xàmmeewuñ maniyu ak mas yu.
Waaw.
Loolu mooy danger bi. Ñu bëree bëri xàmmeewuñ mas yu ak maniyu. Te loolu xam naa buñ ci dellusiwaatee incha allahu, teg lu mel ne muqaddimatul izziya, danañ mën a leeral ñaari ndox yooyu lan mooy seen différence.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alaaji, kon foofu leeralal nga ñu ko, xamal nga ñu ni it jigéen ak góor bu ñu jonjoowee ba génne man yu, bu góor ki génnee man yu day fay te day kafaara. Bu génnee mas yu nag day fay kese, waaye du kafaara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, ñu lay laaj fay. Xam nga nee nga day fay. Fay weeru koor nga woor am ci boru koor, ndax fay gi da nga koy toftale wala doo ko toftale, alaaji?
Macha allah, oustaz. Xam nga fay weeru koor moom, fay boru koor farata la. Avant tout farata la. Léegi nag ñu xool gaawe gi ak toftale gi. Bu dee gaawe gi, dañ koo sopp. Wa taajilu qadaai ma fi zimmatihi min assawmi wa tataabuuhu.
Mooy boo wooree ba koor gi jeex rek, bu jeexee rek bañ korite ba pare, da ngay gaaw fay.
Da ngay gaaw fay. Da ngay profitoo fay.
Kon foofu ñi nga xam dañ naan dama sonn, nañ bàyyi ba mu teg ay weer. Foofu it ñooñu am nañ daan.
Xam nga boo gisee yonent bi bëgg ñu gaaw koo fay, mooy doomu aadama xamul kañ la ñuy moom bakkenam.
Dëgg la.
Mën nga wax ni damay bàyyi ba jël congé lu mel ne mois décembre, ma fay ko. Yàlla mi dara tawul ne kii avant décembre dina génn àdduna.
Dëgg la.
Bu ko defee nga dem yóbbaale boru koor, loola yonent bi di fay di bañ. Moo tax mu ne wa dañoo sopp taajilu qadaai ma fi zimmatihi, mu gaaw a fay lépp loo xam ne nekk na ci loosam mina sawmi ci ay boru koor. Wa sopp nañu it bu koy fay, tataabuuhu, mu toftale ko.
Ah, mooy li ma la laajoon, kon toftale gi dañ koo sopp rek.
Dañ koo sopp, du farata. Bu ko neexee mu woor tey, noppalu suba, woor gannaaw suba, noppalu gannaawaati suba. Mais na fexe moom ba bor yi mu amee, na fexe ba na mat rek.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alaaji, nga leeral foofu leeral yu am solo, mooy góor gi nga xamante ni dafa jonjanteeg jigéen, bu dee dafa génne man yu, day waral fay ba pare kafaara. Loolu it mooy attey ku jigéen ki, moom it li dal góor gi bu ko dalee moom it loolu lay def, day fay ba pare kafaara. Bu dee dafa génne mas yu, mas yu comme li nga wax ne ñu bari xàmmee wuñ man yu ak mas yu, xam naa suñu yeneen émission yi ñëw incha allahu rabbi dinañ la may nga leeral ko. Ñu lay laaj nag sa dernier kàddu, alaaji, mooy lan?
Waaw, sama dernier kàddu mooy di sant Yàlla bu baax ci xadra bi ñu Yàlla boole di xadra Alaaji Ahmad Baro, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla nañ Yàlla boole ci njaboot yi koy liggéeyal ci cadre xam-xam.
Amin.
Te mu gërëm suñu jëf ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si barke it sama turandoo Alxaaji Muhammad radiyallahu anhu, barke xalifa bi Cheikh Seydou Mouhamadul Munir ak ay rakkam, ak barke képp koo xamante bi ne yaa ngi safoo xadra bi di nooyee xadra bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di la nuyu it, yow da ngaa baax rek, mais yow it jaar nañ ci sa loxo nga jàngal ñu, ndax burdu bu imaamul Busayri yow yaa ñu ko jàngal.
Maag sama wëllëre bu ñuy wax Oustaz Gool Njegéen. Kon yow it suñu sëriñ nga, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alaaji, kontaan nañ bu baax a baax a baax, ndax yi ñu leeralal, wax dëgg Yàlla, lëndëmoon na ci suñuy xel, nga leeralal ñu ko ba mu leer. Yàlla na la Yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy wane ne yow ba nga demee daara ja, daaw woon daw jàng de, daawoo woon nit taxawaalu, daawoo woon nit wër di taxawaalu di dugg fu ne. Lii mooy wane ne doon nga jël sa téere di jàng, ndax lii nga leeral ku jàng rek moo koy mën a leeral. Waaye di ñaanal it ñi nga xamante ni ñoo la jàngal, yal na Yàlla faj seen aajo, Yàlla bindal leen ay tuyaaba yu baree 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 bari bi barakati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëmit waa NG Family, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla gën a dëgëral ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama caméraman di Omar Ndoy, moom moo réalisé wax dëgg Yàlla émission bi, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nekk ci ginnaawam ñëpp. Di nuyu it waa Green, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla gën a dëgëral. Waa Green nag, ki nga xamante ni moo leen taxawal di Serigne Ousmane Gueye Ndiéguène, waaye ñi nekk ci bopp bi du mel ni ku mel ni Pape Sow Lo, Sidi As Malick, ak Pape Si Ndiéguène, ak Serigne Assane Ndiéguène, ak Serigne Madien Pape Si, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Muniru Faal, ñoom ñëpp boo limee da ngay juum. Waaw, waaye doo juum sax, waaye da nga dul matal. Waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla gën a jàppale bi barakati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila al liqa.